Gis nga, bi ñuy wër araam na wala araamul, am na jëmm ju Yàlla feeñal fii, muy Seydina Limaamu, à 1884, 83, mu taxaw ne cigarette dafa xaraam. Bachir, cigarette dafa xaraam la wax. Baatu xaraam, Bachir, pour nga xam li muy peese, il faut nga xam ne araamal ak daganal, ku dul Yàlla amu ci sañ-sañ. Nit amul droit daganal wala muy xaraamal. Ma indil la aaya yi gaa yi sukkandiku pour duggal la ci bi Seydina Limaamu araamale, lan moo ko firndaa, lan moo firndeel araamal googu. Parce que 1883 ba léegi, jamono buy dox di gën a dox, nga gën a gis ne la mu waxoon dëgg la. Yàlla dafa wax benn laaya, sunu bokki jullit ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci mbiri araamal cigarette, moom la ñu jëkk sukkandiku, mooy wa yuxillu lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaais. Baatu xabiis, firi yi bari na, mais firi yi nga xam ne moom la ko boroom xam-xam yi firee, dañ ne lépp loo xam ne luy loree la rek dafa xaraam. Lépp luy lore, lépp loo xam ne day yàq aw yaram, ci xabiis lay dugg. Lépp loo xamante ne day yàq santé nit ki, day dugg ci xabiis. Bépp xet goo xamante ne xet gu bon la, day dugg ci xabiis. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax benn xadis: man akala thuuman aw basalan fal ya'tazil masjidana wal yaq'ud fi baytihi. Yonent bi nee na képp koo xam da nga lekk laaj wala nga lekk soble, mu ne sunu jàkk bu fa ñëw tànk xet googu dañul. Waaw, ndigim xet ak soble ak gu laaj la Yonent bi bañ ku ko indi ci jàkka ji, ala rawati xet ak cigarette. Am beneen laaya bu taxaw boo xam ne Yàlla dafa wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen jëmale seen bopp ci loo xam ne daf leen di alak mu jaar ci seen loxo. Loolu mu fassiroon yu bari lañ ko firee mooy cigarette, ndax dafa doon loo xamante ne li day yàqa, mën na laa rey sax. Ndax tahluka, li ko boroom xam-xam yi firee mooy lépp loo xamante ne lii day rey, wala loo xam ne boo ko bàyyiwul mën nga faa doxe dee. Loolu sikk sàkk amul ci ne cigarette noonu la mel. Loolu moom la ñu firee at tahluka. Ba noppi Yàlla waxaat beneen laaya: wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp, bu leen rey seen bopp. Aaya yii yépp, Bachir, mën nañ ci sukkandiku xaraamal cigarette. Waaye cigarette, Bachir, dafa am lu taxaw, muy alal ji nga xamante ne ji moom ngay sànk yow ci gaspiller pour jënd cigarette. Yàlla ne inna Allaha kariha lakum thalathan: qiila wa qaal wa idaat al maal wa kasratu suwaal. Yàlla bañal na leen ñett yii: wax ju bari ju amul benn njariñ, ak sànk alal, sànk sa alal. Cigarette moom sikki sàkk amul ci ne sànk alal la, ak laaj yu bari yoo xamee amul benn njariñ. Cigarette sànk alal la, dinaa la ko leeralal ci kanam. Bachir, dama la junj sànq ne la amul benn nit ci kaw suuf boo xam ne am na droit daganal wala muy araamal ku dul sunu Borom, li anna taxrima wa taxlila min sha'ni llahi waxdahu wa laysa min sha'ni albashar. Seydina Limaamu ban sañ-sañ la am, Bachir, ba ñëw ne cigarette dafa xaraam? Waxul ne dañ ko bañ de, dane dafa xaraam, cigarette dafa xaraam. Pour nga xam li araam di peese, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu gënoon a bañ mooy li ngay xeeñ neexul, li ngay xeeñ neexul. Xafsa doomu Omar la, Aïcha doomu Ababakar la. Ñu gis ko mu génn ci néeg Zeynab bintu Jahsh, benn soxnaam. Bi mu fa génnee, ñoom ñaar ñu kompaloo ko ne bu ñëwee, ku mu jub ci ñun rek naka wax ne que li ngay xeeñ neexul, parce que bëggatuñ mu dugg fale, fiiraange lañ ko defee ñoom. Bi ñu ñëwee wax ko, am na ñu ne lem la fa daan naan. Bi mu ñëwee yem ci Xafsa doomu Omar, Mu dawal boppam, xamal ka ne li ngay xeeñ neexul. Yonent bi, xam nga lu mu ko wax? Yonent bi bëgg araamal lem, boppam xaat. Yàlla yedd ka, yedd bu scientifique nag. Ndax xam nga Bachir, ñu di la yedd ba pare tagga la jëkk, boo amul am xel doo bàyyi lañ lay yedde. Yàlla yedd ka ne ko: yaa ayyuha nabiyu lima tuxarrimu ma axalla Allahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu xafurun rahim. Nan ngay araamale loo xamante ne Yàlla daf ko daganal ci yow pour topp sa bànneexi soxna yi? Lii boo gisee ma indi histoire bi, Bachir, pour ñu xam baatu xaraam lan lay peese, ban sañ-sañ la Seydina Limaamu am pour araamal cigarette.
Lu jar a leeral la.
Lu jar a leeral la. Dafa wax ak ku ñu bari waxalul. Bachir, Yàlla bu waxul ak yow, amoo benn sañ-sañ pour wax leen na li. Dafa ne: inni rasulullahi ilaykum. Lii bokk ci mujiza yi nga xamante ni moom la ñuy wax mujiza ilmiya istimrariya. Ba mu ko waxee à 1883 ba tey jii, lu jamono gën a dox, ñuy gën a gis ne moom la mu waxoon dëgg la. Ndax Bachir, nit mën na sosal nit. Xam nga sunu mag ñu baax ñi fi nekk, Maam Serigne Touba, bi ñu ko laajee ci pon, xam nga lu mu wax? Mu ne kuy dunda di saxaar de, bu deewee tàkk dong la mën a def. Maam Alaaji Malik ne ab tuxkat moom, bu yaram wi duggee àjjanaat, bopp bi du dugg àjjana. Waaw, kii ñëw xaraamal mbir mi. Bachir, ñun xam nga ban problème lañ am ñun Sénégal? Dëgg yi dañ ko utal ay bërëb. Maanaam bu tijaan bi waxee dëgg, man laayeen bi, comme que bokkuma ak moom jëmukaay, arrangé wu ma, dama koy utal pakk. Bu fekkee murit bi moo ko wax, dama koy utal pakk. Bu fekkee laayeen bi moo ko wax, dama koy utal pakk. Mag ñi dunduñu woon loolu. Mag ñi dañu xàjjale woon ñaar, muy féete ak parparloo, du benn. Mag ñi dañ féete woon, ku ne xamoon nga fi nga féete, mais nangul ka ca des dëggam. Yow jaaxalu la Maam Serigne Touba nekk fii, Maam Alaaji Malik nekk fii, Seydina Limaamu wax wax ju rëy ji mu wax, kenn na ci ñoom weddiw ko. Te ku ci ne ci ñoom boroom ab sañ-sañ nga, nit ak sharia nga. Te ku ci ne ci ñoom jàng nga xadis bi yonent bi wax: man raa minkum munkaran fa yugayiruhu bi yadihi. Képp xam nga koo xam ne gis nga naka sa dul noonu, da nga koy dindee sa loxo. Bu mënul nekk, nga dindee ko sa wax. Bu mënul nekk, nga gindee ko mer. Waaye ñoom ñëpp, seede bi ñu seedeel Seydina Limaamu, xam nga ban seede la? Bu ñëpp meloon ni moom, sawar a gent. Bachir, man nga sosal Yàlla ba pare di gental sawara? Manul nekk, manul nekk. Seydina Limaamu nag dafa teel a xam ne lii nga xamante ne lii moom la ñu dëkkmal muy pon bii, Yàlla daf ka teel a xamal ne benn day indi ndóol ci dëkk. Tudd naa la sànq tabzir ak musrif. Tabzir mooy lépp loo xamante ne lii da nga koy génne jëme ko fu neexul Yàlla. Loolu arab tabzir la koy wax. Wala tubazir tabziran inna al mubazirina kaanu ixwana shayatin. Dafa bokk ci sànq alal. Musrif nag mooy loo xamante ne fi nga koy def neex na Yàlla, mais da nga ci ëppal. Bu ci ne Yàlla wax na ci: walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaman. Fu dara war a dem, waroo ca ëppal.
Équilibre.
Équilibre, loolu la lislaam jàngale. Bachir, ab tuxkat, xam nga ñaata lay sànk ci semaine bi? Ab tuxkat ñaata lay yàq ci semaine bi? 2 kilo yàppi nag, 2 kilo yàpp nag, 3 kilo yàpp ganaar, 9 kilo pomme, 21 kilo pomme de terre, 25 kilos farine. Lii la ab tuxkat di jóor teg ci kanamam, taal ka.
Di de gars yi sant Guèye moom, xam naa moom buñ ko xamee moom dañ bàyyi tox de.
Une semaine par semaine bu nekk, ab tuxkat lii lay sànk. Te nag gis nga Bachir, bu fekkoon benn aaya wàccul, benn aaya wàccul buy araamal cigarette, dafa am juróomi mbir yu boroom xam-xam yi teg yoo xam ne charia islam bii ngay dégg, juróomi mbir yooyu lay sàmm. Mooy sa diine, sa wér-gi-yaram, sam xel, sa cosaan, Sa aslu ak sa alal. Juróom yii, charia bi ngay gis yépp lii lay sàmm. Charia islam lii lay sàmm, sàmmul leneen, day sàmm juróom yi. Léegi nag juróom yi daf ci am ñaar yoo xamante ne yi cigarette da koy yàq, muy wérgu yaram. Ñépp a d'accord nañ si, docteur yi wax nañoo wax a wax a wax ba mënatuñ cee wax. Philip Morris, plainte bi ko Amérique mujj plainte, mu génne alal ju bari ju yanuwul maanaa dampe ko Amérique. Lu tax? Parce que bëggul ñu àgg ci layoo bi, parce que xam nañ ne dañ koy yeey. Parce que boobu am na lenn ci nit yu génne ci usine am, moom dem xamal ñi ci biti ne leen ñu ngi jëfandikoo poson yoo xamante ne yi di ko jaxaseeg cigarette, day tax ñi nga xamante ne ñooy tux dootuñu mën a bàyyi tux. Ñu plainte ko, mu jox leen ndàmpaay alal ju baree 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 bari. Lan moo tax? Parce que fi mu nekk nii nit ñi ñu ngi def campagne pour nit ñi bàyyi cigarette, mais ñoom il faut ñu def loo xamante ne day tax nit ñi duñ ko mën a bàyyi. Loolu mooy li nga xamante ne lii l'islam bi mu jógee di xeex juróom yi, wérgu yaram ak sa alal, ñaar yi lañ ciy génne ci juróom yi: lii sàmm sa wérgu yaram, lii di sàmm sa alal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: kullul muslimi alal muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa arduhu. Bépp jullit araam na ci moom muy tuur deretu moroomam jullitam wala mu di ko xas. Maanaam xasit wi mooy diw njaalookat la. Njaaloo boo gisee Yàlla araamal ko du bànneex bi, mais day bañ bu tasee day dem ba kenn dootu xam askanam. Sàmm askan moo tax Yàlla araamal ko. Waaw, kon Seydi Bachir, yaakaar naa ne ñun fi ñu toll nii, taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a am mooy ñun ñëpp ñu jóg xeex lii nga xamante ne lii mooy pon. Tuxkat yi, bu ñu leen def écarter leen comme que duñu ay jullit, ay jullit lañ comme ñun, waaye dañ jàpp ne dañu am feebar boo xamante ne bi ñun ñoo leen war a dimbali, ñu dimbali leen, ndax lii nga xam ne ñoom la ñuy jànkonteel ñoom drogue pire la.
Jërëjëf sëriñ Adama Laye, defe naa ni waxtaan wi am na solo. Am na solo trop, te ubbi nga ay fànni xam-xam yu bëri. Leeral nga ay points yu bëri. Rawatina li nga xam ni moom mooy cigarette, ni mu xaraame. Te mu loo xam ni mag ñi itam dëggal nañ ko, ku mel seen moomu alayhi salaatu wasalaam. Defe naa ni moom tel na ko xaraamal. Te boobaak léegi gis nañ ni à chaque fois xaraam gi day gën a am doole, day gën a am ay raisons yuy tax ni lii lu ñu war a bàyyi la. Lii loo xam ni la islam mënu ko daganal.
Macha Allah.
Ñu bëggoon nag la laaj. Tey boo doon tëj, lan ngay tëj waxtaan wi?
Bu ma doon tëj, li may tëjee Bachir, pour ñu xam danger cigarette, géntu Seydina Mandione lay tëjee. Seydina Limaamu dafa amoon taalibe boo xam ne dafa mënoon a tux. Seydina Limaamu tere na ba sonn, waaye xam naa ne booba poson yi jàpp nañ ko, mënul bàyyi pon. Bés mu ñëw seet si Seydina Limaam, Seydina Limaam ne ko: "Waaw diw, ndax bàyyi nga pon?" Mu ne ko: "Waaw, bàyyi naa ko." Te fekk mu ngi suul gënnaam
ci yoon wi.
Ci yoon bi. Seydina Limaamu jëflante na ak moom façon bu ne pour mu bàyyi. Bi mu demee tàggoog Seydina Limaamu dem di sulli gënna gi, mu suppalaku jaan dàq. Taxul mu bàyyi cigarette de, mu continuer di tux ba dee. Ñu jullee ko. Guddi googu la Seydina Mandione gént ñu jël lu mel ni pool, xam nga pool?
Pool, waaw, Waaw.
yi ñuy saafe. Ñu jël waa ji tëral ko, daggat digg ginnaaw gi mel ni kuy fiiriir, di ko saaf. Ñu gis nicotine bi ni muy génne, ñu di ko saaf, di ko saaf, di ko saaf ba wet googu jeex, ñu wëlbati côté biir bi def même chose, di ko saaf, di ko saaf ba pare ci moom. Nee na bi ñu paree dugal ko àjjana, waa àjjana ñëpp dañu def di seen bakken ndax xet gi muy xeeñ. Seydina Mandione yeewu jubal ci Seydina Limaamu, mu ngi fa fekk soxnaam suñuy wax maam Alsaan Njaay. Bi mu ñëwee ne ko: "Dama soxla sama waajur." Bi mu ko gisee ak jooy yi, mu ne ko: "Mandione day ñëw gii mosoo ko fee ñëw." Mu ne ko: "Dama bëgg a waxtaan ak sama baay." Bi mu ñëwee mu expliqué lii ma leen expliqué nii gént gi. Seydina Limaamu mu ne ko: "Mandione, yaa ko gis?" Mu ne ko: "Maa ko gis." Mu ne ko: "Mandione, yaa ko gis?" Mu ne ko: "Maa ko gis." Mu ne ko: "Mandione, yaa ko gis?" Mu ne ko: "Maa ko gis." Mu ne ko: "Képp kuy tux, boo deewee noonu la Yàlla lay jëflanteeg yow."
Est-ce que
Kon du loo xamante ne lii Am pola wala loo xamante ne lii dañu war a continuer di ko def. Maa ngi ñaan képp xam ne koo xamante ne kii da nga koy jëfandikoo ak foo mën a bokk, ab jullit nga doob jullit, nga xam ne lii luy sànk nit la, luy yàq nit la, nañ ko bàyyi ci teel. Ñi ko mënta bàyyi, ñu fexe nan lañ leen di dimbalee pour ñu bàyyi ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ah, sëñ Adama Laye, jërëjëf. Defe naa ni xam-xam bi leer na, waxtaan bi neex na, te incha Allahu rabbi xam nañ ni lii moom duñ ci doyal. Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Pon ngi noonu, cigarette mi ngi noonu, seen santé mi ngi noonu, seen alal mi ngi noonu, lépp lay sànq. Kon ci loolu lañ leen di ñaane rek ngeen bàyyi si xel te di leen jox dig daje ba beneen émission Studio Babacar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.